Ñu ngi leen di nuyu ci turu ñi nga xam ne ñoo nekk retraite ci Touba, doon fayeeku IPRES ci poste. Dañu doon fayeeku poste ba ñu am problème ak poste. Bi ñu amee problème ak poste, léegi fi ñuy fayeekoo mooy dem nañ fi ñaari yoon Njaaréem ba ñetti yoon, ñu doog a ñëw Touba di fay ñi nga xam ne ñoo doon fayeekoo poste te ñu am problème. Ci biir fayeeku boobu ñuy fayeeku nag, dañ ñoo may 2 fan pour ñu fayeeku ci, ñu ñëw Touba pour fay ñu 2 fan. Loolee nag mooy li nga xam ne mooy suñu jafe-jafe, mooy suñu jafe-jafe lool, ndax li ñuy fayeekoo ci Touba, ñi nga xam ne ñoo retraité poste tey fayeeku ci Touba, fayeeku bi ñuy fayeeku dañoo am ay jafe-jafe yoo xam ne du ñu bëgg kuñ ci dimbale. Ñu ngi koy ñaan président ci kaw ba ci suuf, kuñ ci mën a dimbale nu moom gën a mën a yombe, ndax metti na lool ci ñun. Ci am na ñoo xam ne ay mag yoo xam ne ay 70 ans la ñu am, ay 90 ans yoo xam ne dañuy ñëw di rang fii ba ngoon du ñu fayeeku, ndax 2 fan rek lañ fi am te ëpp nañu 200 personnes yu tegal, ñu bëgg ñoo fay ci 2 fan. Loolu dañu indi ay jafe-jafe. Ñu ñaan président de la République ba ci suuf mu dimbale ñu, ñi nga xam ne ñoo nekk Touba te doon fayeeku poste te ñu am problème, ñu dimbale ñu, ñu dugalal ñu suñu salaire yi, ñu dugal ko Wave, wala ñu dugal ko Orange Money, wala ñu yóbbu ko ci banque yi, nga xam ne jafe-jafe dootu ci am, wala sinon ñu wutal ñu ay carte GAB comme waa Dakar, ndax fii ak Dakar soree na te mënuñoo jóge fii ba Touba ba Dakar dafa lijjanti dara lu jëm ci loolu. Kon nag ñu ngi ñaan président ba ci suuf ak ñi jiite IPRES ñu dimbale ñu suñu solde bi, ñu dañu ko defal ci Orange Money, wala ñu di ko defal Wave, wala ñu di ko defal banque comme ñeneen ñi, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk defee ko poste rek ñoo am problème bii ci Touba. Ñu bëgg nag képp, ñu bëgg képp koo xam ñu ngi tàllal loxo képp koo xam ne kii am nga ci ndimbal, am nga ci ndimbal lu nu mën a oyofale sunu PR ñu jot ko ci lu gën a oyof. Ñu ngi koy ñaan ku ñu ci dimbale li laa war a sóoli ngir Yàlla, ndax kat am nañu jafe-jafe bu baax a baax a baax, ndax bi yoonee bii passé ñu ngi abal ca mairie Touba ba, bii paa ñu ngi dem ci benn ruq foofu ci Baye Mbaye di fa taxaw, amuñu ker, amuñu baas bu ñu fa baas, dañuy toog toogaan di taxaw. Normalement métti na ci mag moo xam ne am nga 70 ans, 90 ans, loolu métti na loolu ci ñun. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne kii ku nekk ci administration bi te mën ci dimbale, nga dimbale ci loolu. Li ci dolli ko mooy ñu ngi sant président de la République, ndax ñoo ngi jot solde yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy jot. Waaye nag jot gi ñu ko jot mooy dafa am ay jafe-jafe yu ci nekk. Jafe-jafe yooyu la ñu bëgg ñu ci dimbale ba jafe-jafe yooyu dañ, soit ko ñu dugal ko Wave, soit ko ñu dugal ko Orange Money, wala ñu dugal ko ci banque yi, parce que daawoon nañ fayeeku, daawoon nañ ko fayeeku crédit mutuel, yooyu yëpp defoon nañ ko fi. Waaye nag fi ñu toll nii li ñu bëgg daal, président nga dimbali ñu ci li ñu suñu soxla, ndax itam nun ay mag lañu, te it ay borom njaboot lañu, te it fi mu ne ñoo ngi fii ci Touba, ñi fayeeku retraite ñëpp te nekk ci poste, ñoom ñëpp ñu ngi ñaan, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci wàll googu ba oyofal nu ni nga xamee ne moom la ñu jot a solde bi. Ñoo ngi ko jot nag, macha Allah, ñu ngi la ci gërëm di la sant, waaye fayu ko daal mooy nekk loo xam ne lu jafe la ci ñun, ñu bëgg ko ci dimbale la rasooli ngir Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Waaw sëñ Mor, loolu nga wax rek mooy li nga xaay moo ittey mbooloom retraite bi nga xaay ñoom la Yàlla dogal te ñu dëkk Touba. Ndax ku ne xam na ne fi mu nekk nii 90% yi nga xaay ñooy def retraite, ku ciy jot sa retraite fay la sa xel di jëkk a daj mooy ñibbi Touba. Kon nag jafe-jafe yooyu nu am na waa Touba, nga xaay fi mu nekk nii mat na 200, sëñ Mor sax wax na 200, waaye li ñuy jël fii maanaam boo ko doon lim tey doo xam nu mu toll, ndax mbooloo ma bare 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 fi daje suur bi nga xaay moom lañu naa tey la day la 15 wala la 16, la 15 la 16 lañ lay fay. 2 fan yooyu lañ koy date. Bu fekkee fay ko ci 2 fan yooyu, Njurbel ngay dem mbaa boog nga xaarati beneen weer encore. Te loolu nun xam nañ ni yow mi nga xaay yaay président de la République, am nañu yaakaar ci daa jot siwul ci yow, Moo tax nag bu nu sañoon sax kilifa gu toll ni yow, yu mel nii, jafe-jafe yu mel nii du nu la ko jotal. Waaye boo gisee nu jotal na ko, dañ ci am jafe-jafe yu doy waar. Ndax ba ñu noppee fay ko poste ba tey, ay jafe-jafe coono yu méttee méttee lañ daj, yoo xam ne yii mag moo xaye dem nga ba retraite war a noppalu, am 70 ans, 80 ans, am na ci ñoo xaye ñi bu ñuy ñëw ci balankaar lañu leen teg. Ndax du ñu fay kenn te teew si donte da ngay sukk ne ci sukuraat it, faaw ñu teg la ci oto ba nga ñëw ñu xool la door laa fay. Te boo yëg boo dikkee duñu la daal di tànn yow fay la, dañ la dem rangloo ca biir rang ba nga xam ne mën ngaa fekk 200 personnes wala 300 personnes jiitu la. Yu mel noonu nag bu dee dal mag, faaw nag mu jooytu ko. Te itam nu gis ndimbal li nga defal ci retraite bii, ndax as gor bu ñu ko defalee lu baax day sant. Te gis nañu defal ndimbal li nga dimbali, ndax ba nga fi ñëwagul kat 3 weer lan daa fayiku 4000. Ba nga ñëwee nga defal na ko 10,000 ak nangam par weer. Noo ngi ko jot bu baax a baax a baax a baax. Weer wi nu weesu dong nga xaay ci tabaski gi la, gis na ne avance tabaski gi ni nga ko defal. Bi nu weesu avance tabaski yaakaar ne dañu koy tiire mu gën a métti, nu gis lan doon fay ko bañ tabaski go nu gis mu yokk. Kon noo ngi lay sant ci loolu, di la ci gërëm te xam ne mu wóor la ni geelab gone gudd na waaye du ci la borom yëg ko. Na nga xam ni ñun ñii de mag ñi nekk Touba te doon liggéey ci gouvernement bi, li ci ëpp lépp ci gouvernement dañu doon liggéey ba jël seen retraite. Na nga xam ne xam nañu fi nga nu féete, xam nañu li nga def ci réew mi, noo ngi jàkkaarloog moom. Waaye nag da di mag dina toll foo xam ni am na coono yoo xaye ba ko dee dal te mu njabootam wër ko, kër gu nekk maga nga fay bàyyi ko, moo xaye bàyyi na fa lu mat 10 personnes ba 15 personnes di yendu ci àll bi, ñooñu di la yërëm ma kër naa la sax lii jëratu ko. Ñooñu boo leen bëggee jëmloo ci yu mel noonu da te nun nag tënnu kenn ku dul yow. Waaye ñii ci suñu ginnaaw di sunu mbooloo mii nekk ci suñu ginnaaw di sunu njaboot, koo ci ne tey parti boo xaay bii moo fi nekk di gouvernement bi fi nekk, dana naa yéen lu ngeen ciy wuti ndax dimbali ñu leen, parce que xamuñu ndimbali ci biir te ñun xam nañu ko, ñun xam nañu fi ngeen ñu jëlee ak fi ngeen indi. Waaye ñoo xamuñu loolu, ñoom coono bi ñu ci am ñu di ko ci daj di yendu ci àll bi ak fanaan ci àll bi, ñoom loolu la ñu gis. Nu bëgg nag ngeen def ni ci ndimbal yoo xaay cant googu dina àgg ci ñun, àgg ci sunu njaboot, ndax su boobaa ñoom dinañ la mën a jëmale fa nga xaay fa la bëgg jëm fa, te ñun bëgg noo jëm fenn fudul ci Touba. Moom ñun ñëpp booloo noonu nekk sa ginnaaw, ndax gis nañu taxawaay bi ngeen taxaw, gis nañu yoon yi nga xaay yaa ngi ko def ci biir Touba ak nun mag ñi. Wax dëgg yàlla amuñu sa pay, ndax faju bi ni faju nga ne hôpital boo xaay bi mag ak jàngoro ji ko mën a dal tey mën na ko fajoo fii fi Touba te du génn Touba. Ku ne xam ne sa njaboot di la gis, boo fa nekk sa njaboot di la fa fekk. Loolu sant nañ ci bu baax, di la ci gërëm, noo ngi lay sant le sëriñ bi, ndax sëñ bi di jiit cant gi, waaye noonu dañu koy santal ndax nun yaakaar ko du sëñ bi, te fu mu nu jëm loo fa la nu jëm, te xam nañu ni jiitul kenn teg la ca. Kon nag ne itam den sañ nanu yow mi nga xaay yaay jëwriñam, nu itam nu wan la ne la nun ñi nga xaay noo ngi sa ginnaaw di njaboot ak sëñ bi di sa njaboot, bu nu sañoon nag nga jàppale nu mag ñii, nun mag a Tuubaa nga jàppale ci lii nga xaay mooy sunu jaaxle. Moo di dana bëgg ñu dimbaleenu no ma def fayu ko waat poste nanu daa fay ko, nga xaay daa nga toog ba le 25 nga dem boo see door rang da nga waaxu rek àgg ñu fay la nga dem. Wala ñu defal ne ko boog ci gab nga xaay de boo toogee yow mag mi ba sa yaram binkat ci naaj wi tàng nga dem banque ñu mën laa fay. Wala ñu defal ne ko wéf, boo toogee ba ak sa appareil sonné nga wuy jël ko dem fay ko. Te kat loolu lu yomb la. Ñi ñu jiite ke xëy na ci ñi nga xaay ñoom ñoo dox suñu diggante ak yow, xëy na ñoo ci taxal, waaye ñi nga xaay ñooy fay ko bourse yi, ñoom ñëpp gis nañ ne seen 80 000 yi bi ñu ko joteen kenn ku nekk ci sa carte, ci sa appareil lañ ko def. Lañ defal ñooñe nag nga xaay ñoom dañ leen di jox rek di ndimbal. Ñun ñi nga xaay dañoo liggéey ba war a noppal retraite, ñu itam war noo mën a am loolee. Ci ñun nii dun ne sax nun dong na ko war am, waaye nag ci ñun la war a jekk ba ci ñun la war a tàmbalee. Kon nag noo ngi sant la gërëm. Li nu bëgg a wax lépp xëyul ci jotaay bi, waaye na la wóor ne mbooloo mu takku moo ne sunu ginnaaw ñoo nu yónni jiitu ci sëñ Mor Sarr mii. Bu fekkee ni bii ni tey du boote bi dañ ko dana xëy xat na te nu bëgg la koo yëgal te jàppan ko tey jii, waaye waxi sëñ bi ñëw di ndajam tey bii mu sant ndaje ci jumaa yi ngir siyaar moo waral mbooloo mu bari tey teew, waaye lu mat 500 nit kon dañ teew fii ci suñu gannaaw pour nu bokk jooytu suñu wax ci yow ngeen nga fajal nu ko. Noo ngi lay sant di la gërëm di ràññee bu baax a baax sa taxawaay ci Sénégal. Yal na yàlla li nga yéene ci Sénégal bëgg fay yi ba eggal réew mi, noo ngi lay ñaanal na ma ko Touba nga àgg fa ba weesu ko def si yàlla defal si kaw sa njort.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim.
Siyaar bi nañ koy tàmbale ci sa xalifa bi. Ngi tàmbale ci xalifa bi. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, Yàlla na ko Yàlla wéral. Léegi li nga xam ne mooy liñ soxla woon ba tax ñu daje nii, daanaka sëñ Mor Sarr mi wax na lépp. Li ci des mooy xam na ne yow président lépp ci sa loxo la ne. Lu ci waay xamut it teg am sa xam-xam, xam nañ ne sa yéene weesu na loolu. Waaye yéene lépp man lépp moo yombut. Waaye xam nañ sa yéene ci Sénégal. Dañ ci boole IPRES, ndax IPRES moo dox su digganteeg yow. IPRES it ñoo ngi koy ñaan mu def ci ndimbal, ndax ñu bëri jàpp nañ ne rek lu luñ ci def rek, lu ci IPRES def loolu dana wéy. Ay mag lañ da sëñ Mor Sarr wax rek mooy wax bi, jarul guddal jarul gàttal. Payoor bi daal métti na ci nin koy jote, métti na lool. Ñoo ngi lay ñaan nga defal nu ndimbal ngir Yàlla yontu ba, ndax ñun kat yow président yaay sun yaakaar. Gon yii di soow ak war a taxawee ak a soow it, ñun faaliwuñ leen, ñun suñ lépp ci yow, sun yaakaar ci yow démb, ndax li yaakaar ci yow démb ba tey ñoo ngi koy gis. Kon nag sun yaakaar ci yow duñ ko dindi mukk. Ñoo ngi ñaan Yàlla li nga bëgg ci Sénégal te muy jàmm, Yàlla na sa borom defal la lu ko sa njort. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salim. Jërëjëf.
Di la jooytu sunu mitit, ndax sonn nan lool ñun ñuy fayu. Ñoo ngi la ci sant nag di la gërëm, waaye mitit bi daal boo nu ci mënoon a jàppale, Seex Muntaxa Basiru fay la. Ñun amul lenn lu may yow ak sëñ Muntaxa. Ndigal ñun sëñ Muntaxa wax rek la ñuy def, ndax mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Wasalaam. Du noonu.